Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, maalil ulama, ayuha saada, samahata shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal nañu dolli jéggal. Ñaan sunu borom yal na dolli faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziar ñëpp, di baal ñëpp, di seet mbokk yi tëdd ci lalu hôpitaux yi ñëpp, yàlla na sunu borom fëgg seen bopp, saafara leen, delloo leen ci seen sago. Ñi Yàlla dogal ñu jiitu ji, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen seen bàkkaar. Ñu ngi jaar seen mbokk, di leen massaw, di ñaan yal na àpp soreyante yoo, yal na nu ko yeex a fayante bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Barakallahu. Ginnaaw nuyoo yeeg siyaar yi mbokk yi, noo ngi woon ak yéen ci sayyidul wujud wa alami shuhud, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne toppoon ngeen ñu ci la ko jiitu, na mu doon tànne député, notable yi, chef coutumier yi ci l'islam. Tànnoon nañu qaadi yi, maanaam attekat yi, juge yi. Gis ngeen nañu toll woon, ñi mu doon yónni ci buur yi, ak ñi nga xamante ne ñoo daan bind lettre yi, ak ñi sañ a ubbi lettre yi di ko liir, di ko jàng. Buur yi nga xamante ne ñoo ko tontu lañu ko tontu, ñi xotti leetaram, ñi teral ay leetaram, ñi ko ca may ay jaam, jaam yo ñan la, nu mu mujjeek ñoom, giléem yi ña ko ca may ay fas, ñi ko ca may ay baxla, ñi ko ca may ay mbaam. Déggoon ngeen na mu toll. Délégué des marchés yi, ñi nga xamante ne ñoo doon saytu sécurité dëkk bi, ñépp sunu maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu tënkaloon nanu ko. Bi nga xamante ne ñëw nañu nag ci fas yi, déglu ngeen li mu amoon ci fas, naaru góor yeeg, jàkkeer yeeg, ngilemu yuy xacc ak mbongu, yooyu yëpp déggoon ngeen fas yu góor yeeg yu jigéen ñi mu ci am. Déggoon ngeen ni li mu amoon ci ay giléem, ñaata giléem, xamoon ngeen ñaata ñoo ci yu jigéen yéen ci doon ratt ak yéen ci doon ratt, ka doon sàmm giléem yi naka doon jëfandikoo soow mi wala meew mi, lépp déggoon ngeen ko ci waxtaan yi nu génn. Wax na leen ñaata mbaam la am, ñaata baxla la am, fu mu ko jëlee, ku ko ko jox, lu mu siq ak ñi ko ko jox, sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag ñu fas yéene teggi sunu baaraam ca fanu yemoon, ñaata bëy la amoon. Foofu la ñu teggi woon, tegoon sunu baaraam, fas yéene ñëwaat nag incha Allah ci ñaata bëy la amoon. Seydi Hadji Malick nee na bi xawsatin, téere bii, maanaam bi ñuy lim gàtt yi, di lim bëy yeeg xar yeeg ñi mu yi mu am, dafa am benn téere bu ñu wax ni Xuratul Absaar, am na ñu waxee noonu. Góor gi Abdou Karim Guèye, ñii ne Gay, moo doon laaj Mawlana Si Hadj Malick, ndax bi ñu waxee bu egsi ci gàtt yi, Si Hadj Malick def naa noo kon nag tomb bi dafa naaw. Gis nga teggi ni Seydi Hadj Malick, tegginam ak yaram ak ormaam ci boroom xam-xam.
Doonte mën na jàpp ni kii dafa juum, waaye waxul sax ni dafa juum, dafa ni tomb bi rek moo naaw, tomb bi moo effacé wu. Ñu ni ko moo si kon bu fi tomb bi nekkoon nu muy doon? Mu ni gàtt yii wenn tur la. Dafa am ñu ni xawsatun, ñii ni xaysatun. Mu ni benn tur wi la. Waxoon naa leen ni ci la Sidi Haj Maalik sukkandiku radiyallahu taala anhu, daal di bind nag téere bii ñu wax Xilaasu Zahab fii siirati xayril arab. Ñu ni 25 jours wala 24 jours ci la ko liggéey, am ñu ni 28 jours ci la ko liggéey. Nga xam ni gàgganti boroom xam-xam mooy sababoon mu bind ci téere bii, te tudd ci aw turam, ŋàññu ko, xeebu ko, doyadalu ko. Gis nga kon mag ñi bokk na ci ñun li ñu war a roy ci ñoom mooy seeni jikko. Waaye mel ni man rek di nettali seeni wax, di ko mottali ko te jéemu ma roy ci seen jikko dara, bu boobaa nag du saf nit ñi. Ñi ñam tuuti baatin te ñam Yàlla dootuñu la déglu. Kon mag ñi nii la ñu yaroo woon, nii la ñu amee woon teggin, nii la ñu amee woon xorma. Ginnaaw man binduma téere, sama morom bindul téere, téere yi ñu fekk rek la ñuy nettali di ko waxtaan, te yiñ ci fekk sax yiñ ci dégg ak yiñ ci déggul moo ëpp yiñ ci dégg, ndegam am na buñ ci dégg. Kon nag yaakaaruma ni nit war na ci fëgg dënn ba di raddu moroomam, di ko ci rëbb mbaa di ko ci takfiir, di ko yóbbu ca kéefar ya, mbaa mu jur ak noonoo. Loolu daal waru ko woon man, waru foon àgg. Moo tax sunu maam ju baax ji, ku ko gënit mu gën la jikko, ndax bokk na ci lim doon wax ni man qalla ilmuhu kasura inkaaruhu. Borom xam-xam bu gàtt day bari muy weddi, koo dégg diingat ka, ndax nee na 363 ngir ñoo wàcc, te ñun ñeent rek lañ ci am. Kon nag diingat bi mën nañ ci def ndànk. Waaw, bu ñu àttee ab àttee, bu mu tax nga yóbbu ko safara, bu mu tax nga xóot ca weddi ga. Nit mën naa wax la mu wax, xëy na am na fa mu ko teg, foo eggul mbaa fu sa bët àggul, ndax xam-xam tuuti lañ ci xam. Da ngay xam lii, sa moroom xam lii, bu ko defee nga ormaal ko nag te yow wax la nga xam. Bu ko defee kuy tànn tànn ci benn ba nga gën a am, ba nga gën a wóolu, bu ko defee ormaalante bi gën a dox ci pénc mi, jàmm ji gën a am, jullit ji gën a juboo, ñëpp nekk jàmm. Waaye ñi ñuy tuddee borom xam-xam, bu ñu demee bay xeebante mbaa ñuy xuloo ci seen biir ak di tontonteeg, ku ne di jaay ni maa wérle, ku ne di wut ay taalibe, ku ne di wut ay fans, di leen beraka, di leen wan ne yaa yéen a gën ndax maa gën, ko boobaa nag dootu ko jar, dootu ko jar. Li gën a neex ci xam-xam daal, wax la nga xam te bu jeexee nga noppi, loolu rek am solo. Moo tax Maam Alaaji Maalik nee na gàtt yi duñu woon ñaar, benn la. Bi xawsatin, gàtt bu ñu wax xamsa, du'iyat, dinañ ko koy wooye, aw xaysatin wala xaysatin wala xays. Nee na ñoom ñépp benn tur wi la. Yamanun gàtt la, shaatun gàtt la, shaatun lahoo. Am na beneen gàtt bu ñu wax xamarun, gàtt la. Nee na uddat, konteel, la tahimi, te bul tuumaal, bul weddi. Lii ma la wax moom la. Mu ne atlaalun ci gàtt yi la bokk, atraafun gàtt la, suqya wala saqya gàtt la, zamzamun gàtt la, barakun wala barakatun, barakantam gàtt la. Fala yamma, mu ni déedéet, wa ajizatun gàtt la, warshatun gàtt la, faqra bi mun ajimi. Nee na tomb yi warshatun, ne bul jàng siin bu tooy bi, nee na bu jàng siin bu wow bi, nee nga jàngal warshatun. Xam nga siin yi ci prononciation lettres yi am na ñu bari xam ni foofu dañu amee problème, parce que am na ñu xameewul so ak fa ak za ak za ak sa ak wa ak za ak sha ak so. Xeet yi prononciation yooyu mbër yu bari foofu la ñuy daanoo. Am na ñu bari ñoo xamante ni bu ñu làkkee arab doo xam lu ñu wax, bu ñu jàngee alxuraan tam doo xam lu ñu wax, Ndax Chine su tooy xépp nga jàngee siin bu wow. Loolu moo tax ñu ci bari boo demee Égypte dañ lay muraqab lañ lay jëkk a def, dañ lay commencé waat alphabétisation. Boo demoon tey ci ja école yu mag yi, alphabétisation lañu jëkk tàmbali waat ak yow. Ndeysaan, Oustaz Alioune Sall mu baax mi, yal na Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam. Dañuy nettali Sëñ Aadi que Yàlla dajaleeg Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Dañu waxtaanee ba pare, ñeen Sëñ Hadj Malick ni ko: "Ndax mokkal nga Fatiha?" Te xoolal maam Aadi dama mel ca xam-xam, ca njub ak maandu ak yar. Nee na mu téye kursam di tari rek, saa woo demee egg fa nag mun ko tàmbali waatal, fu demee mun ko tàmbali waatal. Waaye pour wax la rek ni la xam-xam daal, wa maa utiitum minal ilmi illa qalilun, tuut laa leen jox ci xam-xam, te lu tuut loolu tuuti ngeen ci mokkal, lu mokk lu tuut loolu ngeen ci mokkal tuuti ngeen ciy jëfe, lu jëf ju ndaw jooj tam tuuti ngeen ci sellal, lu sell looloo ngeen jàpp ne sell na, xam leen Yàlla na ko nangoom ndéet, te ñi koy sellal ñëpp ñu ngi toog ci volcan. Allahu akbar. Mu kon fu ñu mucce moo ma jaaxal. Kon déglul gàtt ya. Mu ni xawsatun, yamanun, shaatun, qamarun, atlaalun, atraafun, saqiya, zamzamun, barakun wala barakatun, ajizatun, warsatun. Wax naa la 11 yoo xamante ni yii ay tur la ñuy ca gàttam ya, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ni bëy wu dee, parce que bëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo demee ci kanamu bayit bi, maa nga lay wax ni waqad ara, waqad xawa, waqad xawa miatan shaatan wa laysa laha zaydun ala al adadi al mahdudi min ganamin. Mu ngoog, mu ne 100 gàtt la doon am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 gàtt daaw ko paase. Mu ni waqad xawaa, làqoon na, miatan 100, shaatan ciy gàtt, walaysa laa déet mukk zeydun ak ndollent alal adadi ca limba. Saa wu musaan am 100 rek, moom foofu la daan yem. Sàmmam boobu daan ko sàmmal. Seet na wenn bëy wala xar mu faatu, bi mu dee medd, ñu bàyyi ko noonu. Mu leen: "Lu tax jëlu leen der ba?" Ñun ko: "Dafa medd, moo tax jëluñu der ba." Mu ne: "Ngeen sëbëj ko. Su ngeen ko sëbëjee rek." Kon ndekete même gàtt bu dee medd, suñ ko feesee jël der ba, buñ ko sëbëjee mu làpp. Gis nga, moom nee na diraauha tuhruhu, moo wax nee na soo ko sëbëjee rek mu làpp. Moo tax mu ni nee na wa yasbahu shaata raayiha, nee na raayiha sàmmam ba sallallahu alayhi wa sallam, nee na daawoon na rendi bépp gàtt isa wulidat, bu wasinee, gàtt bu wasin rek tegu ca 100 ba mu nar a nekk 11. Nee na bu mburtu juddoo rek mu jël wenn bëy rendi wala menn xar rendi, daaw ñoon paase 100. Kon nag sang bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ay gàttam tollu woon, 100 ya mu ngoog. Waaw, Maam Alaaji Malik, comme yaa ne yaa qaysal bahri, ndax moom amoon na nag? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax amoon na ay nag? Ah, mu ni daa déglu ma wax la li ma ci xam. Mu ni wama ata niqtinaaul Mustafa baqaran lakin mudaxin biha an ahlihi alxarami. Laa ilaha illallah. Mu ni wama ataana, dikkewuñu benn yoon ci xeetu xam-xam fu ñu mus a xame wala fu ñu mus a jànge, iqtinaaul Mustafa, koom-koom Mustafa ci wàllu jur, baqaran aw nag. Maanaam jànguñu fenn ni moom mus na yar ay nag, jànguñu fenn ni mus na am nag, jànguñu ko fenn de. Maam Alaaji may wax de, mu ni laakin, waaye nag mudaxin aji tabaskee la, bihaa ca nag ya, an ahlihil xarami, ca njabootam gu jigéen ga. Mu ni kon mus naa tabaskee nag, tabaski waaleel, maanaam mus na rendi nag ci tabaski pour njaboot gu jigéen ga. Waaw kañ, kon da loo cay déggee? Kon ndekete kon am na fu jamonoy tollu ngeen mën a jënd nag. Xam Man koo tëbaskee, ndax sang bi mos na koo def alayhi salaatu wasalaam. Kooku beneen àtte la, incha Allah. Ngoog waa maam ganaar nag, mu ni waa abyadu diiki, amoon nag séq gu weex, séq gu weex tàll. Nee na xaasa mus na koo am. Kan maam? Mu ni albadru, weer wa. Mu ñu weer wan ci wi ci kaw wala? Mu ni déedéet, mursiduna, kay ko jóg arma, kay ko jóg orienté sunu, ka nga xam ne moo ñuy orienté. Kooku lu ñu tuddee weer wi mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Weeru 14 fan muy mel leer naññ ne dang, moo tax ñu dàkkante la ko weer wa nga xam ne mooy aji jubbanti ñun. Wa indahu, séq ga fu mu daan nekk? Mu ni ca moom la daan nekk. Kaana kulla laylin, guddi gu nekk, lam yari maa daawul tàqali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci wetam la daan fanaan ba fajar mu faj mu sab. Diirub dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, séq googu musu tàqali ko ak sang bi alayhi salaatu wassalaam. Kon nag gàtt yaa ngoog, li mu amoon ci ginaar wax naa la ko, li mu amoon ci nag te mus koo def wax nañ la ko, li mu amoon ci ay gàtt diggante bëy ak xar yu ne mel wax nañ la lim bi mu ci amoon nu mu toll, wax nañ la itam li mu amoon sallallahu alayhi wa sallam ci ay giléem, li mu amoon ci fas, li mu amoon ci ay mbaam, li mu amoon ci ay berkelle, bu ci nekk fu mu ko jegee jëlee ko ko jox, wax nañ leen ko. Wax na li mu amoon ci ay naari góor, bu ci nekk nu mu tudd ak ku ko jox. Mbaam ya wax naa la ko yépp, wax nañ leen ko fu mu ko jëlee ko ko jox. Buur yi nga xamante ne ñépp la jamonoon teeloon daana yun bindanteeg ñoom, ña ca duub ak ña ca tuubul ñépp, Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu tënkal nanu ko ci téereem bii ñu wax Xilaasu Zahab fii siirati xayril arab. Léegi nag kon ñu ñëw ak yéen nag ba tey wéeg yéen ci jaasi ya, la ma amoon ci jaasi. Waaw, alfaslu rabi wa ishrun, buntub 24, fi zikri maalihi sallallahu alayhi wa sallam min asilah. Waaw, ci tudd la mu amoon ci ay jaasi. Ma ngoog maam Alaaji Maalik nee na inna suyuufa fa maasuurun kazal qala'i wa mixzamun adbun albattaaru kulla kami xatfun rasubun qadibun zulxifaari wa zid samsaamatan waftaxanna saadayhi tastaqimi. Maam Alaaji Maalik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na jaasi ju ñuy tudd Maasuur. Jaasi ji mi ngi tudd fa Maasuurun. Jaasi jooju mi ngi ko donne woon ci baayam Abdullahi, Abdullahi mi nga xamante ne moo ko jur, ibnu Abdul Muttalib ibnu Abdi Manaaf. Mu génnee àdduna, bokkoon na ci li mu donnoon jaasi ji ñu tudde al Maasuur. Waaw, ak ban? Mu ni kazaaka kazaani ki noonu itam alqalaay doon noon na yeneen jaasi ji ñuy wax qala. Foofu mi ngi bàyyi ko woon ci dëkk bu ndaw bu nekk ci Medina bu ñu tudd burqul, waaw, barqul xala, burqul xalaay. Ba ma laaj ma yii muy tudd sax dafa naqari tudd sax, waxuma sax di ko jéem a way di ko wax rek. Yàlla waaye si Haj Maalik radiyallahu taala, yàlla na ko Yàlla fayal. Tet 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 góor gii burqul xalaay nee na amoon na jaas joxe ne foofu la ko jële woon, burqul xalaay. Wa mixzamun, amoon na jaas yu ñu tudd mixzam. Mixzam bii moo jeneen jaasi bu ñu naan rëssu, ñoom ñaar. Maam Alaaji Maalik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na jaas yu ñuy wax rëssu ak jenn jaas yu ñuy wax mixzamun. Moo tax mu ni battaaru kulla kamin, jaasi jooju ñuy wax xat bun, nee na al battaaru mooy dogaa kon bu kulla kamin ci lépp lu dëgër. Waaw, battaaru moom mooy dogaa kon gu tip ne foo ko teg mu nooy, ku ko ŋaañi ŋaañ, foo teg mu nooy rek, foo tóor rek am bunt.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu ni xatfun jaasi la, rasuubun jaasi la, qadibun jaasi la, zul xifaari jaasi la. Nee na wazit, na nga dolli ci jaasi ya samsaamatan, jaasi ñuy wax samsaamatan. Waaw, mun nag waftaxanna, nee na nga fatxa saadayhi, ñaari saat yi, muy sam soomatan, ñaari saada. Mu ne waftaxanna, na nga fatxa saadayhi, maa ngi doon wax sood, saadayhi, ñaari saat yooyu muy sam saamatan. Nee na boo ko defee rek tastaqimi, nga jub ni xocc, xam ne yaa nga ca yoon wa. Radiyallahu taala anhu, yeneen ko Yàlla fayal. Moo tax mu ni xatfun mooy dee. Waaw, jaasi la joo xamante ne nii moom bu la dalee rek moom fa nga taxaw doo fa jóg. Moo tax ñu tuddee ko xatfun. Rasuubun moom it mooy sax, bu la dalee tam doo buuse fi nga taxaw. Zul xifaar yi jaasi la joo xam ne moom tam mi ngi ko jële woon Badar. Badar la ko amee woon. Jaasi jooju koy wax Aas ibnu Waayil moo ko moomoon. Moo tax bi ñu leen reyee te yéefar ya daw, bi ñuy séddale butin yi, jaasi ji ci cëru Yonent bi sallallahu taala wa sallam ci la nekkoon. Sam-saamata bi ma doon wax nii moom itam Amr ibnu Aas moo ko mayoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jaasi jooju sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko mujj jox Xaalid ibnul Walid. Waaw, ci loxoom la ko mujje, moo ko ko jox, ndax Xaalid moom tamit jàmbaar la woon, yéex na tuub ci lislaam daa waa gaa, waaye nag bi mu ci tuubee tam def na ci jolal joxante ne kenn du ko fàtte. Moo tax sang bi yëkkati jaasi jooju joxoon ko ko. Mu ni darsul ximaar yi jaasi la. Wa zunnuuni, boroom nuun ya nga xamante ni jaasi ji dafa dëngoon ba mel ni kuy bind nuun, nga xamante ni catal jaasi ji ak ponk bi noonu la jaasi ji téene woon, nga xam ne foo ko dog rek am bunt. Ñu tuddee ko zunnuuni, boroom nuun ya, ndax ni dafa daan dafa dëngoon ba mel na ab nuun kuy bind nuun. Mu ne ko saaka ni ki noonu kasuuxun jaasi la, kasabuuri jaasi la. Nee na bi was nin, ñoom ñaar ñoo bokk wasn. Kasuuxun ka kasuuxun ka sabuur, nee na ñoo bokk wasn bi wasnin. Nee na ñoom ñaari jaasi yii, ki ka moomoon muy al murtada, ki Yàlla gërëm. Maam kooku mooy kan? Muy alkaramu, borom teraanga ji, tedd fii tedd fële, ku ko tedd gëm, ku ko jàpp gëm, ku ko mooy gën ko war woon a gën, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga wax way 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 wee jeex, mu mottalee ko turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al murtada turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alkaram turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ñu wéy ca fas ya, waaye ilaaqatun ca ilaaqatun xilqatun min fiddatin wa qabiatun wa qaayimatun zul xifaari simi. Ok, gisal way li nga waroon jëkk a tàmbalee muy muqaddim simi, mooy màndargaaleel. Gis nga fa la mu nga ca cat la ca jeexelu ta wax ba. Mu ni bokk na ca jaasi ya mooy ilaaqatun, jaasi la goo xamante ni moom itam ponk ba dafa am cet, ndam dafa gudd. Am na jeneen jaas joo xamante ne xelqatu la tudd, joo xamante ni jaaro moo ca nekk. Maam alay jaaro mel nan min fiddati, min jaaro ba am xaalis. Jaasi la joo xamante ni ci ponk bi li ñu ko defare jaaro xaalis la. Nee na xabiatun, waaw, jaasi la moom itam, wax ne ponk bi fi ngay téye ci digg jaasi ji, ci ponk bi fii sës ci sa loxo bi, ci sa poignée bi, dafa am fu sa loxo mën a sës, muy benn baare waaye boo xamante ni jaas ji lu sa loxo ratax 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 jaas du wadd. Nee na wa qaa'imatun, am na tam défense Moom jaas jooju mu lay misaal muy sam saamatun. Nee na noonu la jaas ja mel. Jaas ji dafa am ponk ci suufu ponk bi nga xamante ni sa loxo du rocciku. Am itam ci sa diggante baaramu sànnikaay bi ak baaramu gàtt bu mag bi, ni ngay ngëbe jaas ji, am na protège boo xamante ni mooy protéger jaasi ji ba bu daggee dara bala muy egsi sa loxo, protège boobu mooy baare jaasi ji. Kon nag limal naa leen jaas yi nga xamante ne moom la am. Jaas ju nekk noo mel, jaas ju nekk ak noo tudd, noonu la. Mu ni dese na ko fa fiddatun xirniqun batraaw saadiyatun zaatul fuduli xawaashin wal wisaaxu numi. Mu ngoog seet. Nee na am na jaas yu ñu tudde fiddatun. Jaas jooju Maam Alaaji Maalik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jële woon ci Banu Qaynuqaa. Banu Qaynuqaa giiru yahud la yoo xamante ne bi muy door a ñëw Medina, jëflante bi sang bi jëflante woon ak ñoom ba fi ñu mujjee ñoom, moom jële woon na ca jaas joo xamante ne nii jaas jaa ngi tudde fidda. Nee na am na jeneen jaas yu ñu tudde xirniqun. Jaas jooju moom itam boppu jaas ja dafa lunk, maanaam mi ngi mel ne jaasi kub kub mu ngoog. Bopp bi moom noonu la meloon te xaw a nooy nag, jaasi kub kub la, mooy xirniqun mu ngoog. Mu ni ba tey saadiyatun, amoon na jaas joo xam ne mi ngi tudd Batra. Batraaw jaas joo xam ne dafa nooyoon, moom li ko yoon daan xeexe bariwul. Allahuma lu may nag buy dox jàmm, wala mu dem di négocier ak yahud yi, wala muy négocier comme Hudaybi, wala bi muy négocier ak waa Banu Nadir, nga xam ne xeex tax ko jóg. Arab lu mu ñàkk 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 ngànnaay buy dem faw, comme sunu mbokki pël yi, pël lu mu ñàkk ñàkk ngànnaay faw mu ŋàbb paaka mbaa jaasi mbaa nangam nangam pour kii. Góor nag bu jombee daw day ngànnaayu. Waaw, batraawu moomu dafa gàttoon, jaas ju gàtt la woon. Ñu ngi ko defe waroon ci kojug Saadiya, giir Saadiya ñoom ñoo ko defaroon. Wax na ni Saad ibn Ubaada mii moo mayoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi jooju. Gi nga Saad mii, na ngeen ko topp, amul lu mu joxul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. May na ko xar, may na ko gàtt, may na ko giléem, jox na ko fas, jox na ko baxla, may na ko mbaam, jox na ko mbubbu koŋ, amul lu mu ko joxul. Mooy Saad ibn Ubaada mi ku baax. Te xam nga lu ko waral? Ca nuqabaa yi ña jëkkoon def ca bayatul ula, ca ña jëkk a jël lislaam yóbbu ko Madina Munawwara, moom mii ci la bokkoon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taamu woon ko ci nuqabaa yi, te député ak nit ñu baax ñi. Waaye nga amul garat bu mu takkul ci lislaam ngir njub ak baax. Booy lim li muy defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saa woo tourné rek gis jëfam. Ma ngoog. Mu ni kon batraaw jaas jooju Saad yi, giir Saad ñoo ko defoon, waaye Saad ibn Ubaada moo ko may Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma ngoog. Nee na saatul fuduli moom itam gàtt la woon boo xamante ne nii moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tayle woon. Ndeysaan, xam nga rek li ñu naan sag moom ak sutura yàgg na ci gor, yàgg na ci jullit. Mbubb mu rafet poos dara, waaw, mbubb mu rafet poos dara yàgg na ci jullit yi, te ñu ngi ko doon na ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Fas wii wala jaasi ji ñuy wax zaatul fuduli, sang bi tayle woon na ko ci benn yahud bu ñuy wax Abu Sahm ci 30 àndaari dugub.
Waaye yéex na koo fay lool, ndax la ko jàppoon ba muy leb di tayle, bàyyiwu ko woon, maanaam yéex na koo bàyyi. Moo tax jaas ji yàgg na fa lool. Mu ne zaatul fuduli nag, gàtt boo kii boobu, jaasi jooju nag, mu ngoog, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tayle woon, te ko ci jaas yi la bokk, radiyallahu taala anhu, ci Maam Alaaji Malik sallallahu alayhi wa sallam, ci sang bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ni sabu duruu'i allawaati kaana yalbasuha xayrul bariyati min xarbin wa multatimi. Mu ni sabu duruu'i, amoon na juróom-ñaari mbubbi koŋ yoo xam ne nii kaana yalbasuha, daana ko sol, xayrul bariyati, ngën gi mbindeef, fii xarbin, ci xeex, wa multatimi, ci jamonoy songo congo. Yii la daan sol, sallallahu alayhi wa sallam. Maam, foofu la yemam? Mu ni déedéet. Ñëw na ma wax la ñaata fitt la amoon. Fitt yi, xam nga fitt ak xala du benn. Fitt gi mooy doom bi, xala gi mooy bant bi. Yi mu ca amoon, maam nee na nga déglu kon ma wax la ko. Mu ni haul qisiyi katuumun wa sadaadu wa safraawu wa zawraawu rawxaawu falil mi ami. Maam Alaaji Maalik nee na ma ñëw ci xala yi, ma ñëw ci xala yi. Mu ni xala yi falil mi ami, ki a yore njariñu àdduna ak àllaaxira, sallallahu alayhi wa sallam, nee na amoon na haul xisi yi, amoon na juróomi fet wala juróomi, waaw, juróomi xala. Juróomi xala amoon na ko. Ñu ne ko waaw maam, xala yooyu nu mu tudd? Mu ne ba ca jëkk mooy katuumun. La tax ñu tudde ko katuumun mooy lan? Mu ne dafa gaaw te amul bruit. Mi ngi mel ne balu fetal rek, boo ko tànk yaa ngi koy dégg rek dalagu la. Waaye balu fetal moom bu la dalee dootoo doo moom mook sa ruwaay ànd. Teel ji këpp ji benn lay doon. Nee na noonu la katuumun mel. Waaw, fitt gu doy waar la woon te dëgër. Mu ngoog. Mu ne wa sadaadun. Sadaad nag moom itam dafa juboon ba nga xam ni du moy. Fo loo ko diir rek, boo ko diir rek mu dal. Moo tax ñu tuddee ko lu jub. Sadaadun mooy lu jub. Mu ngoog. Safraawu moom itam mi ngi bàyyi ko dëkk bi Naba. Keroog Uhud ci la damme. Xare Uhud ci la damme woon. Moom xala googu. Kon ñaata nga ma wax? Mama na ni, ah, du waxoon naa la ñaar, waaye topp ma. Mu ni haul xisi yi, juróomi fet wala juróomi xala, katuumun xala la, wasadaadu xala la, safraawu xala la, muy ñett, wa zawraawu muy ñeent, rawxaawu muy juróom. Kon juróom loolu la maam Alaaji Maalik wax ni moom laam. Waa maam, amul ñeneen ñu wax leen? Mu ni ah kañ, déglu ma wax la li ñeneen ñi wax. Ñu ne ko bindal. Muy wa qiila waawun fa addid sawtaxan li tara zidqal maqaali falam tartab walam tahimi. Seet, mag ñi billaahi ñooy jàmbaar, ñooy jàmbaar dëgg, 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 ñooy jàmbaar, wallahi ñooy jàmbaar. Mu ni wa qiila, waxees na ni waawun, juróom benni xala la amoon. Xam nga juróom la wax fee ni haawun. Wa qiila, wax na ni waawun juróom benn la.
Waaye bu nee juróom benn fa addit, kon da ngay limaale sawtaxan, beneen xala bu ñuy wax sawtaxan. Sawtaxan bant bu dëgër la boo xam ni ci xeer lay sax mbaa ci kekk. Bu màggee day dëgër këng këng këng, caaxaan du ko damm. Moo tax dañ koy rëpp, door koy dëngal ba mu dëng, waaye bu xasee ba làggi ci dëngaay boobu, c'est fini, caaxaan du ko damm. Mu ni kon na nga ca boole boobile xala. Nee na li taraa ngir nga gis kon sidqal maqaali, wax ju dëggu ji nga xamante ni moom lañu ni ñi ni juróom benn la. Kon boo ci boolee saw taxan bii di nga gis sidqal maqaali, kàddu gu dëkk ga, kàddu gu dëggu gi. Falam tar tab, bu boobaa doo ci def def le walam tahimit, doo gëlëm. Jaaraama El Hadj Malick. Waaye léegi nag ñu ñëw ko ci bal yi. Xam maa ngi doon wax xala yi, mooy bant yi, bant bu nekk fu mu jógee, nu mu ko amee ak nu mu tudd. Léegi nag tumbaar yi mooy li ñuy takk ci buum gi, taw wi ba mu dang ba caw mu dem, ne loolu mooy bal yi. Mu ngoog mu ni wa sammi nayla nabiyillaahi mutasilan wal waawu inda qurayshin gayra munsarimi. Waaw koñ, nee na wa sàmmi, na nga tudd nabla, maa ngi doon nay la sa ngeen jégg ma, nabla nabiyillaahi, tumbaari fittuk yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mutasilan, nga xam ni aji yegg lañu, maanaam daawul moy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musaan jàkkaarloog yéefar yi, bu tawee du moy, yépp daan dal. Waaw waaw, moo tax mu ne wal waawu, waaw gi, inda qurayshin, ci waa qurayshi, gayra munsarimin, duñu ko bàyyi, dañ naan mutasilan, tasilan. Am na ñooñu ñoom dañuy wax tasilan, waaye bu dee ci waa Quraysh ñoom mutasilan la ñuy jàng. Kon mutasilan aji yegg la, aji yegg la. Mu ngoog mu ne nag di kon déglul ma wax la mbuus yi nga xamante ni ñoo doon def fett ya. Nee na wa jabaatun, nee na wa jabaatun, mbuus yi nga xam ni ñoo doon denc fett ya, ndax fett yi daawuñu ko teg noonu rek, dañ daan ràbb mbuus dugal ko ci biir. Nee na sàmmihaa, tudde ko alkaafuur. Nee na kaafuur la tuddoon. Maam nee na ma waxaala ci leneen, mintaqatun, amoon na sentir, mooy ak der. Waaw, amoon na ak der. Moo tax mu ni wa jabaatun, mbuus yi nga xamante ne ci la sang bi daan def bal yi, nee na sàmmihaa, tudde ko alkaafuur. Nee na mintaqatun, amoon na sentir, mais na minal adimi, bu der, sentiru der, maanaam sentir ak der. Ku amoon li xayril xalqi, ki gën ci mbindeef yi, sangu-sang yi, géeru géer yi, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam nee na ibzimuha, buukalu sentir ba, maanaam tarfuha, cat la, cat la. Nee na saamun, xaalis la. Lahaa xelaqun, am na jaaro itam. Jaaro bi mel nan? Mu ni min fiddatin, bu xaalis. Maam nee na addaha, limal, limal ceinture yeeg der yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ko yemale ko jiimun, ni ñetti ceinture la, ñetti der. Wala déedéet, mu ni ceinture gi amoon na ñetti jaaro yoo xamante ne yu xaalis la, autant pour moi. Nee na ñetti jaaro xaalis yoo xamante ni benn bi ci digg bi, ñaari ci ñaari cet yi. Nee na bilaa waxami, lu amul benn def defle te amul benn werante. Ñu ñëw nag kon ci xeej yi, ginnaaw nag yooyu ma amoon, ginnaaw fitt yeeg xale yi, mu ni muswin wa musna kazaakal aaxaraani lahu min rimaahi wa fiha xulfu kutbihimi.
Mu ne amoon na xeej bu ñu naan muswin, amoon na xeej bu ñu naan musna. Kazaaka ni ki noonu al axaraani, am na yeneen ñaar yoo xamante ne lahoo ñeel na ko mina rimaaxi ci ay xeej. Waaye nee wax jii ma la wax fii haa nekk na ca xul fukkut bi mu ngi ci seen wuuteeg mbind, wuute nañu lool luñ ci bind. Ah waaw maam, mun na inna razuqa wa zu timsaali maa futuqin atrasuhu rabba haza al abd sul juróomi. Da yow Alaaji Malik baax waaye dëggal xaar bu ñëw foofu mu ni inna razuqa protégé jaasi yooyu ak xeej yooyu, nee na wa zu timsaali amoon na ci boo xamante ni dafa amoon lu xaw a mel ni ab xërëm, maanaam lu dañ ca dese woon daal lu xaw a nuru nit mbaa nangam nangam, mais yéen saa sam da ko mujj sànni mbaa mu gas ko suul, ndax moom lépp lu jëm ci xërëm yoonam nekku ci. Mu ngoog mun nag atrasuhu xeej yi cet bopp cet yi yépp bu ci ne amoon na protection boo xamante ni mooy fekk loxo yi kii sànni ba du gaañu mbaa du dal ci miir. Seydi Hadji Malick xam ni way wi jeexul, mu ni fa kupp wax bi ne rabbi yow sama borom, haazal abdu sa jaam bii de Alaaji Malick zul juróomi borom tooñ la de. Suñu juróomi borom tooñ la de, ndax lii muy wax yépp di ko wax ngir xër ak bëgg rek. Gis nga ba léegi mi ngi ci bañ a boole boppam wala ci bañ a boole darajaam wala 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 yépp, mi ngi delloo boppam ci Yàlla, mi ngi tuubal boppam. Yàlla ñu ko Yàlla yërëmal te gërëmal ñu ko te tas ci barkeem bi jaay sina moom sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, ñu teg foofu suñu loxo, teg suñu baaram, incha Allah. Bablaye Dieye moo nekkoon ci technique bi. Ca kanam tuuti Oustaz Alioune Sall dana ñëw ak yéen tafsiru Quran bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.